ملكية.
Waaye ñu defaraat toogaay yi rek, ndax li ñu bëgg a def fii, yaakaar naa ni ñu def téléphone yi silencieuse, ndax ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy yéegal, liñ fi bëgg a def am na solo lool, te yaakaar naa ni ñëpp dinañ si bëgg. Cellule féminine bi nga xamante ni bi ñoo nekk fële nga xamante ni moo di Fass Kofé, di ay jigéen, ay xale lañ, ñoom la ñuy yéegal ñu def seen prestation, incha Allah. Bu ko defee kon ñu wax leen bisimilah. Maam Amary Seck bu bàyyi buubu borom journée culturelle bu maam Ahmadou Ndack Seck fii ci Dakar, maa ngi naan ko sëñ bi de, wax dëgg Yàlla rusloo nga ñu, ndax dañ ko woo ñaar ba ñetti yoon war fa dem, ba léegi ni mujj ñu fa dem. Démb ci bëccëg moo ci mujj mën a màgget woo ma ni wa yow mujj ñu dem si maam Amary ak Ibrahima Sow. Ma ne ko ah, doy na waar de. Mun ma gérer Ibrahima Sow, ma gérer maam Amary. Loolu de lañ mujj woon finaliser. Maam Amary ngi noonu, bu dikkee rek Ibrahima Sow ñëw na. Kon am nañu mbégte bu baax. Suñuy sëriñ lañ, suñuy xarit lañ, ñoo bokk nekk fii ci Dakar, liggéey bi ñoom ñoo ko bokk, ñoo am compréhension bu baax. Waa kër Baye Madické Ndiaye, ñoom bu ñu leen tuddul sax tudd nañ leen, te tudd nañ leen bu yàgg, waaye dañu ko signalé, signalé waat ñu ko, signalé waat ñu ko. Ki nga xamee njabootam ñoom ñëpp presque mën nañ ni ñoom lañ gis ci kanam seen délégation, mën nañ ci boole sax El Hadj Pape Mor Gueye. El Hadj Pape, may ñu tuuti rek, ñu ñi nekk ci ginnaaw ñëpp yow la ñuy xaar, incha Allah. Bu cellule bi wàccee rek, am naa yaakaar ni yow yaay barkeelu. Kon cellule bi, bismillah, ñu dugg ci.
Maam Amare mooy suñu maam, Maam Amare mooy suñu maam, ku soxorul ne la jaarama, jaarama Maam Amare, jaarama Maam Amari Ndak, ku soxorul ne la jaarama. 12 fan ca ñeenteelu weer ba ci atum 1874, cey keroog bis boobee, cey keroog bis boobee, wallahi keroog bis boobee kenn dootu ko fàtte.
Waa keroog bis boobee, waa keroog bis boobee, ana lan moo fa xewoon?
Wallaahi keroog la tubaab ba fayoon yàggitin ngir mu jamal ñu suñu maam ja, Seydil Mujahid al Akbar, Maam Ahmadu Ndaak Sekk.
Maam Amare mooy suñu maam, Maam Amare mooy suñu maam, ku soxorul ne la jaarama.
Waa keroog bis boobee, waa keroog bis boobee, ana nan la yàggatin jamee woon maami Sëriñ Pap Sekk Murtada?
Wallaahi keroog la yàggatin di xool góor ga, waaye amul pexe. Waaye keroog ba maam Ahmadu Ndaak Seydil Mujahid al Akbar naan Cheikhu Ahmadu defal ñaan ndax xare bi metti na, keroog ba muy wàññeeku ca la ko yàggatin dóor bal mu daanu ca kaw fasam wa. Wal keroog comme nañ reyee woon Hamzatu fi ghazwatil Uhud, wallahi keroog la Daawur Joob ak Majooja Faal ñëw tee maam Ahmadu Ndaak Sekk.
Maam Amare mooy suñu maam, Maam Amare mooy suñu maam, ku soxorul ne la jaarama.
Waa keroog bis boobee, waa keroog bis boobee, ana nan la suñu maam ja mujjee?
Wallaahi keroog la Daawur Jóob ak Majooja Faal jël suñu maam ja Seydil Mujaahid al Akbar, dugal ko ca néegu biir ba. Keroog la Cheikhu Ahmadu Ba.
Ñëw di maamu Sëriñ Pape Seck Murtada ni ko: yow Ahmadu Ndaak, tee nga dellu fa nga jóge woon. Mu ni ko: yow Cheikhu Ahmadu Ba, ana fan laay dellu? Ndax keroog ba may ñëw fii, gedd naa dëkk, yeewi samay soxna, dénkaane sama doom. Man ak yow dund, man ak yow dee.
Maam Amare mooy suñu maam, Maam Amare mooy suñu maam, ku soxorul ne la jaarama.
Waa keroog bis boobee, waa keroog bis boobee, ana nan la suñu maam ja mujjee?
Wallahi keroog la Maam Ahmadu Ndaak jug jàkkaarloo waat ak noonu diine ja, di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, ba keroog 1875 la xeexoon Samba Sadio, dàq noon bi ba mu daw.
Saxal fi diine ji.
Moom mooy leeru diine ji.
Moom mooy leeru diine ji.
Moom mooy leeru diine ji.
Cey góor gu mag ga, Maam Momar Talla Seck. Góor googu moo ñu indil Baay Alpha Mamadou Seck. Baay Alpha indil ñu Sëriñ Madické Seck. Cey góor googu, kenn la woon ci yaay Coro. Moo fi njëkk a samp jumaa ak ay daara fii ci Canaba Kajoor ak li ko wër.
Maam
Amare mooy suñu maam, Maam Amare mooy suñu maam, ku soxorul ne la jaarama.
Cey Sëriñ Madické Seck, kii moo doon suñu maam ja, Seydil Mujahid al Akbar, Maam Ahmadu Ndak Seck. Jëmm ji moo fi toog di wax Yàlla ak Yonent bi ba ni muy doddoo àdduna.
Maam Amare mooy suñu maam, Maam Amare mooy suñu maam, ku soxorul ne la jaarama.
Sëriñ Madické Seck, loo wax ci moom ci xar baax, bàyyi nga fa lu doy ne moom ci ay baax ak tabe la siiwee woon mbiram sax. Ku mel ne kii néew na fi tey, wëral sax may ya sa bay ak maam ya, lépp la jël te musta rëy rëylu. Sëriñ Madické, wat naa ni yaa mata rëy, ndax ku mu ñaanal dinga raw. Mbokk yow mi taalibe, jubulul ma ci Sëriñ Madické te bul daw. Soo fa saxee léegi nga am ndam, rawatina ngay ndaw. Jëmu ji musta dégg noddu mbaa kàbbaar te teewul lu mu liw liw mbaa taw taw, lépp ngir boroomam. Sëriñ Madické moo yërëmoon
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Fu ñuy jëlee
leen ma man ma woy suñu maam nelaw na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñu maam Sëriñ Madické Seck, góor gu baax ga làqu na.
Jërëjëf, ñoo ngi nuyu njabootu Maam Amary Ndack gi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi Xalifa général Baye Serigne Assane Seck, di doomi maam Momar Talla Seck, sëtu maam Ahmadou Ndack Seck, di nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak gi fi toog, rawatina sëriñ ba sëriñ bi fi toogoon di porte-parole Baye Cheikh Ahmada Tidiane. Ñoo ngi jéggalu bu baax. Xale yi liñ doon wax mooy xareb sàq mu ngi xewoon weer wii ñu nekk di weeru avril, ginnaaw suba la 12 avril la. Groupe bi mooy groupe bu ànd gëstu am Amary Ndack Seck bu Fass Kofé. Seen mbokk Moustapha Dieng di taalibe ci këru Seexu Canaba moo créé groupe bi ànd ak mbooloo mi. Waaye sant nañu Serigne Maguette Diop di ko ñaanal Yàlla mu fayal ñu ko barke Seexu Canaba Ahmadou Ndack Seck. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
حلى آدمي خلافة ملكية